Jaa ngeen jëfati mbokk yi, woy ànd ak ñun seetaan ak déglu. Ñu daal di dellu soit ak yéen ni nga ko baaxoo di ko defee saa su ne si seen chaîne YouTube bi di Bio Rahma. Mbokk yi, ñu daal di ñëw indi gamme boo xam ni dafa jëm ci wàllu siti. Xam ngeen ne ndoxu siti mooy syphilis du sang. Saa su ne rek dafay indi jafe-jafe mag ak ndaw ci wàllu der. Ñi mu def leen eczéma, ñi mu def leen psoriasis, ñi mu def leen leneen loo sax day jafe sax ñu mën ko tudd. Moo tax seen cabinet Bio Rahma indi leen gamme bi, maanaam crème bi ak li nga xam ne moom moo di savon bi, muy gamme bu jëm ci wàllu ndoxu siti. Kon yow mi am yaram wuy xasan, yow mi am yaram wuy taas, yow mi am kurobët, wala yow mi nga xam ne nemmeeku nga sax sa yaram dafa seexlu, muy mag ak ndaw, seen cabinet Bio Rahma indi na leen gamme lu jëm ci wàllu siti daanu. Su boobaa dafay am crème bi, gis ngeen ko, lépp dafa doon ay produits bio naturel laa ko defaree, rax ci dolli ak saabu boo xam ni moo méngoog yëf yi. Kon yow mi seetaan te déglu te am karaw yaram buy xasan, wala nga am yenn tache ci yaram bi, eczéma wala psoriasis, mu xam mag ak ndaw, yëf yaa ngoog. 77 244 90 05. Gamme siti daan am na fépp fuy représentant Bio Rahma.